Audu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm bu baax, te di leen jéggalu gëj gi nu gëj ci liggéey bi. Di ndokkeel murit yëpp rek ci weeru safar yi ñu nekk, di wax Sëriñ Muntaxa Mbàkke yal na fi yàgg lool te wér, barkeb alxuraanu karim. Tey ñaanal murit yëpp rek ñu jekku màggal ci barkeb rasulillahi. Yal na lépp jàppande ci barkeb alxuraanu karim ba yéen a jën am ci bis bu mag bii ñu dëgg mën muy màggalu Tuubaa. Ku nekk na nga ko bëggee nga defee ko noonu, ndax ku ne xam ne ni murit moom yitteem lenn rek la, muy déglu ndigal bu sëriñ bi woote rek nga def sa kamtulaay kartan. Kon yal na saa borom jàppandalal ñëpp xewal ci barkeb Cheikhul Xadim. Di leen jéglu baax ci gëj gin ko gëj, ndax xam ngeen ni weeru safar moom bu teroo ñun dañ di ay jànkati xasida. Loolu moo tax ñaar ya vidéo yi ñu di ko jënnal ndax ñàkk gi temps. Waaye nag lépp sant suñu borom rek la. Moo tax tey ñu ne faw rek ñu dugal benn vidéo bu am solo nag jëm ci wàllum noob. Mu doon noob goo xamante ni bii doy na war lool, te it dafa ànd ak noot. Noob ak not. Not nag mooy li nga xam ne bii boo ko xisee def nit ki, loo ko wax mu def ko, loo ko tere mu bàyyi ko. Ndax umpale leen ne am na jigéen ñoo xam ne seen borom kër mënu leen a def loo dara ban def ko, mënuñu leen a tere dara ban bàyyi ko. Képp koo xam nag da ngaa nekk ak sa soxna te mënoo koo wax dara mu def ko, wala nga tere ko mu bàyyi, nga xam ne moom daal tegu la fenn, na nga def jëfandikoo lii ci kàttanu suñu borom. Wala ngay bëgganteeg nit sax te bañ diggante ba yàqu, xam ni bëgg nga ko soxna te bëggoo diggante bi yàqu, lii moom lu yéeme yéeme lool la ci incha allahu rabbi. Waaye nag yi mel nii sax duñ faral di ko indi, waaye li tax ñu indi ko mooy da ciy am borom kër yoo xam ne ndeysaan yoruñu luñ mën a weexalee, te seeni soxna déggalul leen, teguñu leen fenn. Nga xam ne nekk ak sa borom kër te tegoo ko fenn, góor goo xam ne sa soxna mënoo ko wax lu mu def, na nga jëfandikoo lii. Waaye laataa loolu nag di leen di fàttali ni am nan promotion ci jaaro yi nga xamante ni bii mooy jaaro bi nga xam ne day dox ci ñetti mbir, muy xëcc wërsëg nag ci xëccin wu yéeme, ak bayre ak kaaraange. Sunu jaaro yi nga xam ne ñi ci intéressé wu bari na lool, ragal naa fi mu toll moom gaa yi xam nañ ko, ndax ñi koy commande bari na lool. Waaye nag ñu defal leen ci xewal ci weeru safar gi ba kera safar gi jeex. 45 000 lañ ko doon liggéeyee, waaye képp koo xam bëgg nga si jaaro yi, boo amee 25 000 des na la ko liggéeyal ci kàttanu suñu borom. 45 000 lañ ko doon liggéeyee, waaye safar gi tax na des na ko wàcce ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ji ba kera safar gi jàll. Képp koo xam ne rek bëgg nga ci, na nga gaaw contacté ñu, dugal sa commande 25 000 francs, ñu defal leen jaaro bi ci kàttanu suñu borom. Loolu moom ñoo ko jaayanteeg yéen ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa, safaree ko ci seen jëmm yu sell yi, ndax bari na ñu ko bëgg lool, waaye kàttan nga néew fa. Kon nag ba kera safar gi jeex, kon nag gaaw leen profité balaa safar gay jeex, ndax ba safar gi jeexee moom day delluwaat ca 45 000 ya. Waaye fii ak màggal moom, képp koo xam bëgg nga ko rek, boo amee 25 000 francs, 5000 des na la ko liggéeyal ci kàttanu suñu borom. Fa mën a nekk ñu yóbbante la ko incha allahu rabbi. Tey nag mbokk yi, li leen indil mooy li nga xamante ne bii mooy noob gu doy waar gi, muy amuxu la muxadu. Moom ngay bind baat bii ngay gis, moom ngay bind. Ñaari miim moo ci nekk. Bu ko defee da nga ubbi miim yi comme nii ma ko ubbee, nga def ci taalib ak matlub, maanaam nga def ci ki nga bëgg a not. Bu dee yow ku góor ki yaa soxla ku jigéen ki, yow ku góor ki na sa tur nekk ci kaw, turu ku jigéen ki ne suuf. Bu dee ku jigéen ki moo soxla ci borom këram bëgg koo noot, na turu ku jigéen ki ne ci kaw, turu borom kër gi ne suuf. Yow mi nga bëgg daal sa tur na sa tur féete kaw, ki nga bëgg turam nekk suuf. Ba pare nga tëj miimi, nga tëjee ko salaatu ala nabi nga xam ni moo mujj, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, amin. Ba pare da nga koy lem ba mu sew, nga seet lu diis, moo xam bu dee da nga am armoire nga yëkkati armoire teg ko ci, wala bu dee lu mel ni ay birig la nga yëkkati teg ko ci. Maanaam daal seetal lu diis a diis daal nga sëf ko ci incha allahu rabbi. Da nga koy sëf ci kàttanu suñu borom, lépp loo ko man di wax kooke moom, lépp loo bëgg ci moom da nga ko am. Foo ko jëmee fa lay jëm, loo ko tere lay bàyyi, loo ko def la ma def ko ci kàttanu suñu borom. Yal na suñu borom barkeel lépp ci barkeb alquraanu karim, te defal leen ndam, te defal ñu ko barkeb Seydina Muhammad. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.